Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci benn waxtaan wu gàtt rek, jëm ba tey ci diine ji ñu bokk, te fu ñu toll rek xew-xew yi di tegaloo. Li sabab suñu waxtaanu tey bi nag mooy dañu gis benn vidéo boo xam ni benn xale bu ñuy wax Aboubacry Samb moo ci doon tontu. Man loolu laa jëkk a gis, xamoon sax nag wax ji fu mu jëm. Man nag segam mbir moom bala ma ci mën a wax dama koy gëstu. Ma dem tàppe ci internet, gis ni sëñ Habib Sy daanaka moom lay tontu. Tontu bi mooy sëñ Habib dafa def benn waxtaan, benn vidéo bu def daanaka 3 à 4 minutes, di wax moom jëfandikoo gi nga xam ne kii moom la xale boobu di jëfandikoo woyu sëñ Babacar ak image yu sëñ Babacar ci ay mbiram. Nga xam ni àgg na sax ba xupp ko ci xupp baat yooyu moom ku ne xam na ne amoon na ay sous-entendu. Borom bonnet carré bi moom ku ko moytuwul, ku woytuwul, yooyu yëpp daal moom ay xupp la gën a nuru. Artu artu nag moom dafa yéex. Man 1990 ki may cité nii mi ngi dund, njabootam mi ngi fii, alhamdulilah, yàlla na fi yàgg te wér. Mook yeneen i nit ku ñuy wax Pape Diouf ca Thiès ak Thierno Birahim Thiam ak yaakaar naa Mbargu Cissé ci jooju jamono, bindoon nañu benn lettre boo xam ne bii dañ ci doon dénoncer alquran ji ñuy jël di ko jëfandikoo ci ay caaxaan, ay woy ak i fecc. Ñu mel na Moussa Ngom, ñu mel na Thione Seck mi ak yeneeni woykat nga xam ni dañuy jël alquran di ko jëfandikoo ci loo xam ne lii du loola, ak di jëfandikoo daal ay image yu l'islam. Bañ ko defee, bind nañu lettre bi, yónnee ko képp kuy kilifa diine ci réew mi, yónnee waale ko ministère de l'intérieur ak yeneen i kilifa, ngir kenn ku ci nekk daal wax ca loola. Bañ ko defee, kenn xoromaluñu, kenn faalewuñu, kenn tontuwuñu, jotuñu réponse. Te pourtant ay lettres recommandées la ñu defoon. Man ak Thierno Thiam ñoo àndoon ci poste Louga bi posté ji ko. Loola amul benn jamono boo xam ne mës naa dégg benn kilifa bu def allusion ci loolu. Te jooja jamono ku fi nekkoon xalifa yónnee nañ la ko, yónnee ko ñu bare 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 ba mu yaatu. Loola nag mooy lii li tey lii li wolof yi di wax, li raam ci ñag bi la jëm. Ndaxam day kon dellu si na ca wax jama waxoon ne lislaam amul ku ko jooyle moom, alquran it amul ku ko jooyal. Ndax lii nga xam ne moom la sëñ Habib di weddi ne xale bi waru ko def wala waru ko doxale, am na lu ko ëpp importance ci l'islam, mooy alquran ji ñuy jël di ko jëfandikoo moom ci mbir yi. Ndax nag xasida lu mu sell sell gënul alquran, lu xasida sell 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 gënul alquran. Mag ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy woy itam gënuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñu ngi fi yonent woy yonent bi ci ay caaxaan, ñu ba ko ca. Ñu ngi fi mu ne xalifa boo fi gis am na ku ko fi woy te kenn ŋaangut. Kilifa diine goo fi gis am na ku koy woy te kenn du ŋaang. Ñu leen di jël di leen yóbbu ca làmb ja, di leen yóbbu ca grand théâtre ba, di leen yóbbu ca sabar ya te kenn ŋaangut. Kon nag du ñu xëy benn bés rek benn xale jël turu sëñ Babacar dugal ko ci kilibam nangam nangam def cay sabar. Ba mu ko jëkkee def ci sabar, lu tax waxu leen ci? Foofa ngeen waroon a jëkk réagir. Mais comme nag def nañ ko ci alquran kenn waxul, def ko ci l'islam, def ko ci turu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn waxul, kon lu ci waay di jooyati nag jarul jooy. Lii raam ci ñag bi la jëm. Alquran ji ñuy jël di ko jàng ci façon bii ñu koy jàngee ci nit bu faatoo wala xew-xew yu mel noonu, loolu lu jar a wax la. Li tax waxu leen ci façon bi ñuy jàngee alquran, nga xam ne adab yi mu war a àndal defuñu ko ci, lu tax waxu leen ci? Dama ni mbir mi nag dafa mel ne dañuy bëgg a wate taxas boor. Moom daal kuy défendre, défendral sa baay, am nga ci plein droit. Kuy défendre, défendral sa yëfi bopp. Waaye nag dañuy wax ne itam l'islam mi jara défendre moom, su dee moom la ñooñu taxawal, défendre lu ñu ko moom. Ndax nag défense l'islam wër xasida waru cee jiitu alxuraan. Défense l'islam, sa turu maam ak sa turu baay ak sa turu bàjjan, turu yonent bi moo ci jiitu te kenn waxu ci. Ñu jël ko di ko yóbbu fu ne, yii ñuy def grand théâtre di ko tudde xaw ma lan, koor gaa ngi ñëw léegi mu amati. Loolu lépp la ba mu des l'islam. Kon nag mbir mi moom gisagu leen dara. L'islam gi da ngeen fi mës a xëy ñu caricaturé fi mag nañu defoon Charlie Hebdo, ngeen jooy, ngeen dese jooy yi. Lii raam ci ñag bi la jëm.
Bés bu ne ma wax ko, bés bu ne ma répété ko, ceetaan bi daa ëpp. Kenn ku ci ne daal, bu ñu tuddee keneen ku dul sa maam wala sa baay wala sa yëfi baay, doo ŋaang, doo wax, ñu bàyyi ko ca. Bu ñu tuddee lislaam moom, kenn du ŋaang, kenn du tudd. Yow daal nañ la tudd wala ñu tudd sa maam rek wala sa baay, nga jóg di coow. Déedéet, loolu nag du régler mbir mi aussi. Loolu du régler mbir mi. Mbir mi daal mooy dañoo am patrimoine, bokk ko ñun ñëpp. Alaaji Malick, ku ko tudd maa lay jëkk a tontu man. Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ku ko tudd maa lay jëkk a tontu man. Waxatuma la ak Sëñ Tuubaa. Kon nag loolu la ñu war a def, muy taxawaay bi nga xam ni ñoom dañoo bokk ci patrimoine u l'islam. Waaye mënuloo nag di défendre patrimoine u l'islam, di défendre ñooñu rek, bàyyi alquran ji, bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi yeneen ak yeneen yu ni mel. Loolu daal moom la ñu woon, mënuñu ko cee bañ a dolli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.